الحمد لله رب العالمين، أمرنا بعبادته مخلصين له الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد قدوة العاملين والمرشدين، وعلى آله وصحبه الذين شادوا هذا الدين وأناروا دربه المهتدين، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم يبعث الخلق أجمعين. أما بعد، فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فإنه السبيل إلى تحصيل الفلاح في الدنيا والنجاة يوم القيامة. أيها المسلمون، لقد خلق الله سبحانه وتعالى الإنسان وأوجده في هذا الكون من أجل عبادته وعمارة الأرض. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال أيضا: هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها. فالعبادة هي اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة، وهي ذات مقاصد سامية وعامة وحكم بالغة باهرة، حتى لا تكاد عبادة عن مصلحة، إما في الدنيا وإما في الآخرة. وفي هذه الخطبة سوف نقوم بتذكير أنفسنا وإخواننا بهذه المقاصد العامة. أولها ربط العباد بالله سبحانه، فكل العبادات تربط الإنسان بربه في حياته، فهو يصلي على الأقل في كل يوم خمس مرات، ويزكي في كل عام، ويصوم على الأقل شهرا كاملا في كل عام، ويحج إن استطاع، ويذكر ربه في كل الأحيان. وكل هذا تربط المسلم بربه. ثانيها تطهير وتزكية للنفوس، فالعبادات تطهر النفس وتزكيها. قال تعالى عن الصلاة: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وقال عن الزكاة: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dénk suñu bopp, di leen dénk ñu sax ci ragal Yàlla, te mooy jëfe ay santaaneem ak bàyyi ay tereem. Ragal Yàlla boobu mooy benn yoon bi nga xam ne nit ki ci lay jaar ba mën a am texe àdduna, waaye aussi mën a am ak mucc ëllëg bu yowmal qiyaama. Mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala dafa bind doomu aadama, sàkk ko, amal ko, andi ko ci àdduna bi ngir doomu aadama bi wëlbatiku jaamu ko ak dundal suuf. Yàlla subhanahu wa taala nee na: binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu. Li muy tekki mooy mission principale bi tax doomu aadama ñëw ci kaw suuf du lenn lu dul jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Ci suuratu Huud, Yàlla ne moom moo leen sos ci kaw suuf, andi leen fi ngir ngeen mën a dundal suuf. Parce que dundal suuf bi ngeen di dundal suuf, li muy tekki mooy yéen yéen a wuutu Yàlla ci kaw suuf. Li nga xam ne moom la Yàlla bëgg doxal, doomu aadama la sas responsabilité andi ko ci kaw suuf, mu daal di doxal loolu. Moo tax boo comprendre loolu, da nga yëg ne jaamu Yàlla système de vie la war a nekk ci doomu aadama bi. Nga xam ne amul benn étape Bu nit di toll ñu ne ko nekkoo ci jaamu Yàlla. Mooy jaamu Yàlla dafa nekk loo xamante ne nii dafa global. Moo tax Cheikh al Islam Ibnu Taymiyata rahimahullah, ba muy xam ne jaamu Yàlla, daf ne jaamu Yàlla mooy bépp tur boo xam ne dafa boole, dafa englobé lépp lu Yàlla bëgg, moo xam ci ay wax wala ci ay jëf. Wax yooyu wala jëf yooyu mën naa feeñ wala mën naa nëbb. Ci gàttal daal, mooy lépp loo xam ne jaamu Yàlla mooy lépp loo xam ne nit ki daf koy def te Yàlla bëgg, moo xam dafa nekk ay wax wala mu nekk ay jëf. Jëf yooyu dafa nekk wala wax yooyu dafa nekk ay wax wala ay jëf yu nëbbu wala yu feeñ. Kon da ngay yëg ne jaamu Yàlla moom moo englobé li nga xam ne moom mooy dundu doomu aadama bi, rawatina dundu jullit. Waaye jaamu Yàlla yooyu, Yàlla dafa am ay objectif général yoo xam ne moom lañ ciy séentu wala moom lañ ciy séentu. Wala ci beneen waxin, jaamu Yàlla nga xam ne moom moo tax Yàlla bind ñu, Yàlla dafa am ay jubluwaay yu mag yu mu ci am. Donc jubluwaay yooyu nga xam ne Yàlla daf koo am ci biir jaamu Yàlla, moom la ñu fas yéene fàttali suñu bopp, waaye aussi fàttali ko suñu mbokku jullit ñi. Te boo ko seetantalee, da ngay yëg ne Yàlla subhanahu wa taala ku ñu bëgg. Jaamu Yàlla yooyu, Yàlla daf ci bëri lool ay jubluwaay yu mu ci séentu, làq ko ci, mu nekk ay philosophie yoo xam ne moom moo nekk ci ginnaaw jaamu Yàlla yi. Philosophie yooyu, bu ci njëkk mooy jaamu Yàlla yi dafa ñëw pour daal di créer connexion entre nit ki ak boroomam. Yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg lool ñu jege ko, dafa bëgg lool ñu yëg ko moom suñu boroom. Loolu moo tax mu wëlbatiku sant jaam yi pour ñu jaamu ko, parce que jaam yi suñ ko jaamoo dafay créer donc connexion seen diggante ak moom. Day tax donc jaam bi nekk koo xam ne à chaque instant dafay jokkale ko ak li nga xam ne moom mooy boroomam subhanahu wa taala. Donc mën nga ne bépp jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla daf la koo sant, yow jullit bi nga koy def rek, finalité bi gën a rëy bi nekk ci jaamu Yàlla boobu mooy daf lay tóoj, daf lay yëkkati, jëm la jegal sa borom. Jëlal julli yi nga xam ne ñu ngi koy def, nga xam ne journée bi danañu julli juróomi yoon ci bés bi. Donc loolu nekk ay rendez-vous yoo xam ne dañ koy amal ak suñu borom. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo doon wax ne: "Ida qaama ahadukum lissalaa fa innama yunaaji rabbahu." Kenn si yéen su fekkee dafa jug di julli jàkkaarloog boromam, na yëg ne mu ngi en connexion ak boromam, na yëg ne mu ngi déewante ak boromam, na yëg ne mu ngi wax, waaye li muy wax yëpp Yàlla subhanahu wa taala mu ngi ko ciy tontu. Moo tax jaam bi at bu nekk dana ci woor benn yoon, dana joxe asaka benn yoon, aj Màkka yi donc Yàlla subhanahu wa taala sant ko mu nekk benn yoon ci at mi. Waaye jaam bi aussi, situation bu mu mën a nekk, dafay tudd Yàlla: "Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim." Nga xam ne jaamu Yàlla yi, foo mën a nekk rek, donc Yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg nga daal di ko jege, créer li nga xam ne moom mooy donc benn relation bu jege ak moom suñu borom subhanahu wa taala. Loolu dañ ciy jàngee ne Yàlla daf laa bëgg, yow mbokk jullit, parce que buur bu toll ni Yàlla ak màggaayam ak kaweem ak teraanga yi nga xam ne moom la am, nga xam ne jege ko moo lay jural jàmmi àdduna ak àllaaxira, sori ko moo lay jural musiba yi àdduna ak àllaaxira, mu wëlbatiku bëgg ñu jege ko, bëgg ñu am connexion suñu diggante ak moom. Donc mu wëlbatiku sant ñu jaamu ko. Loolu dafay tettale ne suñu borom kat daf ñoo bëgg, daf ñoo bëgg dugal fi nga xam ne moom mooy këru teraangaam di àjjana. Loolu moom mooy bi ci njëkk, mooy Yàlla subhanahu wa taala jaamu Yàlla yi mu ñu sant yëpp daf ñu koo sant pour ñu gën koo jege, wala bokk na ci jubluwaay moom mooy ngir ñu gën a jege suñu borom subhanahu wa taala. Bokk na ci jubluwaay yooyu mooy jaamu Yàlla yi dafay ñëw di laabal nit ki, di ko sellal. Donc ruux bi nga xam ne moom moo nekk ci moom, ruux bi day sell. Bakken bi nga xam ne moom moo nekk ci moom, bakken bi dafay sell, dafay laab. Wax naa sànq ne ñun ñoo représenté Yàlla ci kaw suuf. Yàlla subhanahu wa taala li mu bëgg ñu dundalee ko kaw suuf, il faut que doomu aadama bi yenu responsabilité yooyu. Waaye responsabilité yooyu, pour nit ki yenu ko, il faut mu am ay jikko yoo xam ne dafay nekk ci moom, il faut mu am ay capacité yoo xamante ne nii doomu aadama bi daf koy am. Te yooyu bi ci gën a rëy moom mooy nit ki nekk ku jub, nekk ku baax, jikkoom sell, jikkoom baax, jikkoom laab. Nit ki nag su jaamuwul Yàlla, mënu la mel noonu. Tey sooy xool suñu société, li ñuy gën a jooytu mooy ay nit yu baax, ay nit yu jub. Ñu ngi sonn lool ci defar ay infrastructure, lu baax la. Ñu ngi sonn lool ci defar ay école, lu baax la. Ñu ngi sonn lool ci defar yeneen mbir yu am solo, yu baax la. Waaye est-ce que ni ñuy sonnee ci mbir yoo xam ne ay matériel, ñu ngi koy sonnee ci tabax doomu aadama, ci defar nit?
Doomu aadama mënul defaru, mënul nekk nite lu dul mu xam mission bi tax mu ñëw ci kaw suuf. Mission boobu su ko xamee ba nekk ci, dafay nekk nit ku baax, dafay nekk nit ku sell, dafay nekk nit ku jub, ba li nga xam ne moom la ñuy jooy ci biir société bi, doomu aadama bi du ci tàbbi. Tey boo xoolee suñu société, li ñuy gën a jooy ci jamono ji mooy problème mu insécurité. Nga xam ne nit day gis moroomu nitam am lu mu soxla ci moom, jaral ko mu agressé ko, mu gaañ ko pour jël loolu ci moom ngir fitnay alal. Wala sax nit mën a yegg fu gën a rëy foofu, gis doomu aadama, moroomu doomu aadamam am lu mu soxla ci moom, mu faat bakkanam ngir benn mbir boo xamante ne daf koo soxla ci moom. Tey pauvreté bi nga xam ne moom la ñuy jooy ci réew mi wala ñu koy jooy ci àdduna bi, suñu tabaxoon ay nit yu baax, ay nit yu sell, ay borom jikko yu laab, ay borom jikko yu kawe, donc lu baree baree bari ci li nga xam ne tey mu ngi koy jooytu ci société bi, loolu mën naa manqué. Donc su éradiqué woon li nga xam ne moom mooy maladie boobu. Loolu nag, pour nit ki mel noonu, il faut mu sax ci jaamu Yàlla, parce que jaamu Yàlla mooy ñëw di raxasaat doomu aadama bi. Jaamu Yàlla mooy ñëw di defaraat jikkoy nit ki. Jaamu Yàlla mooy ñëw di nekk di def nit ki mu nekk nit koo xamante ne ni dafay nekk nit ku baax, ba lii société am soxla ci moom, donc mu mën koo def. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala, lu bëri ci ay jaamu Yàlla, ba mu ñu ko santee, daf ñu leeral philosophie bi nga xam ne moom moo nekk ci jaamu Yàlla yooyu. Jëlal julli. Yàlla nee na: "Inna salata tanha anil fahshai wal munkar." Yàlla nee na julli yi nga xam ne moom ngeen di def, daf leen di raxas, dafay defar seen jikko, daf leen di laabal, parce que julli yooyu daf leen di tere donc lépp lu bon wala lépp loo xamante ne ni ay jikko yu ñaaw la. Azaka bi nga xam ne nit ñi moom lay génn at bu nekk, Yàlla subhanahu wa taala ba mu ko santee saxaaba yi, daf na yonent bi: "Xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Sa saxaaba yooyu, donc da ngay prélever ci ñoom alal ji, donc alal ji nekk zakat ci ñoom. Waaye Yàlla leeral alal ji, li nga xam ne moom lañ ciy jëlee mooy donc dafay laabal seen bakken, waaye dafay sellal li nga xam ne moom mooy seeni bakken. Koor bi nga xam ne moom lañ génn, Yàlla ba mu ñu ko santee daf ñu leeral li nga xam ne moom lañ ciy jëlee mooy laallakum tattaquun, mooy crainte révérentielle la ñuy am, mooy ragal Yàlla. Te nit ki su ragalee Yàlla, am na loo xam ne daf koy jomb def ci biir société. Aj Màkka bi nga xam ne ci la ñuy dëgmal si, Yàlla nee na: "Fa man farada fihinna alxajja fala rafata wala fusuqa wala jidaala fi lxajj." Képp koo xam ne dem na aji Màkka, ñu farataal ci moom aji Màkka, am na ay jëf yu bon, am ay jëf yu ñaaw yoo xamante ne ni donc moom du ci tàbbal boppam, parce que jaamu Yàlla bi nga xam ne moom lay def ba jóge ci, daf koy raxasaat, donc defar li nga xam ne moom mooy ay jikkoom, defar li nga xam ne moom mooy bakkanam. Kon nit ki su fekkee dafa bëgg bakkanam sell, bakkanam baax, wala léeg-léeg lu bëri ci ay maladies yi nga xam ne dañ koy jooytu ci société bi, te li koy waral mooy ñàkk ay nit yu jub, rawatina ci le monde politique, nga xam ne li ñuy gën a jooytu ci ñoom mooy ay nit yu baax, ay nit yu jub. Loolu pour société bi daal di ko am, il faut ñu delluwaat xam ban mission moom moo tax Yàlla subhanahu wa taala andi ñu ci kaw suuf, te moom mooy ñu jaamu ko. Te suñ ko jaamoo, donc nit yu baax yooyu, donc dañ koy mën a am, parce que dafay jaamu Yàlla bi nga xam ne moom la ñuy def, dafay sellal seen bakkan, waaye aussi dafay sellal li nga xam ne moom mooy seeni bopp. Bokk na ci jubluwaay yi nga xam ne lislaam daf koo am ci jaamu Yàlla yi mu ñu sant, mooy jaamu Yàlla yi dafa bokk ci xéewal yi nga xam ne Yàlla daf ñu koo defal. Mooy jaamu Yàlla yi, en réalité Yàlla daf koo def pour mu ñëw teggil ñu ay coono, teggul ñu ay li nga xam ne moom mooy ay mbir yu diis yoo xam ne léeg-léeg suñuy aada dañu koy yen, wala suñuy société daal dañu koy yen. Moo tax dafa bokk ci Yàlla subhanahu wa taala li mu defal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ba muy wax ci ne moo yónni yonent bi mu nekk un prophète illettré, dafa tudd ay mbir yu bari yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa ñëw di ko def ci xeet bi. Mooy daf cee bokk: wa yadau anhum israhum wal aglaal allati kaanat alayhim. Diis diis yi nga xam ne moom moo doon sonal doomu aadama, musiba yi nga xam ne léeg-léeg dañ ko doon teg doomu aadama, te ay problème culture lay jur, ba doomu aadama bi du xam li mu yenu lan la. Jaamu Yàlla dafay ñëw daal di la ko teg. Ci beneen aspect, jaamu Yàlla, Yàlla su la koy sant sax day bàyyi xel ci situation bi nga nekk yow doomu aadama bi. Booy julli, boo mënul taxaw mu ne la toogal, boo mënul toog mu ne la julleel wet, boo mënul julli wet sax mu ne la tëddal nga julli. Koor, boo nekkee ci yenn situation, Yàlla teggil la ko ne la mën ngaa bañ a woor, nga dog, su koor gi jeexee nga daal di fay. Jëlal jaamu Yàlla bu mu mën a doon, bépp situation boo xam ne da nga cee nekk rek, jaamu Yàlla bi nekk loo xam ne dafay difficile ci yow, l'islam daf la koy teggil. Moo tax Yàlla ci suratul Nisa Ba mu waxee ci yenn àtte yoo xamante ne daf koo tëral pour doomu aadama yi mën koo jëfe, dafa leeral philosophie yi nekk ci ginnaaw: yuridu llahu an yuxaffifa ankum wa xuliqa al insanu daifan. Yàlla subhanahu wa taala nee na yii yëpp soo leen gisee ma sant leen ko, mooy dama leen bëgg teggil coono, dama leen bëgg teggil fitna. Tey su dul woon jaamu Yàlla, tey bëri na ay mbir yoo xam ne aada daf koy teg suñu loos, te bu boobaa dafay diis ci ñun. Waaye jaamu Yàlla moo ñëw teggil ñu ko, daal di ñu libéré ci mbir yi nga xamante ne moom moo demee noonu. Waaye aussi ci beneen aspect, jaamu Yàlla dafa ñëw di ñu libéré, teggil ñu coono yi nga xam ne léeg-léeg ay nit dañ koy teg seeni moroomi nit. Léeg-léeg da ngay gis ay nit yu bari yoo xam ne dañuy toog di exploiter jaamu Yàlla yi ci turu diine, voilà, di jël alalu jaamu Yàlla yi, di dig jaamu Yàlla yi aljana boo xam ne nekkul ci ñoom, di dig jaamu Yàlla yi yenn privilège yoo xam ne dañ koy am yowmal qiyam, te privilège yooyu nekkul ci ñoom, rien que pour exploiter jaamu Yàlla yi ci turu diine. Ñu baree bari ci doomu aadama yi di topp ñu mel noonu, di jël seen alal di leen ko jox, di bàyyi seeni wayjur, di jël lu ñu liggéey di leen ko jox, di bàyyi seeni wayjur. Loolu l'islam dafa ñëw pour libérer ñu ci. Moo tax yii nga xam ne dafay am ci suñu l'islam tey, nga xam ne dañ koy gis ay nit di toog yeneen i moroomu nit di leen liggéeyal ci turu l'islam, loolu du l'islam bi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi. Kenn na warul exploiter kenn ci turu l'islam di am loo xam ne da nga koy séntu ci moom. Amul, loolu amul ci diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax saxaaba ba Rib'i Ibnu Amir, ba ko yonent bi joxee message ne ko demal nga yóbbu ko ci buuru Perse yi, buuru Perse yi ba mu demee ba ubbi message bi, daf ne ko: yéen lan moo leen tax a jóg ak lan moo leen tax a ñëw? Mu ne ko: inna Allaha ibta'athana li nuxrija man shaa min ibadati al ibadi ila ibadati rabbil ibad, wa min diqi dunya ila si'atiha, wa min jawri al adyani ila adli al islam. Mu ne ko ñun Yàlla daf ñoo yónni ngir ñu libéré, ñu tinki doomu aadama yi ci ñuy jaamu seen moroom yi jaam ne ñoom, yóbbu leen ngir ñu jaamu seen borom jaam, ngir ñu jaamu borom jaam yi, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo yebal aussi ngir ñu libéré doomu aadama yi ci diine yu jeng yi nga xam ne léeg-léeg ay nit daf leen dañ ciy jaar di leen ci exploité, yóbbu leen ci li nga xam ne moom mooy mànduteg l'islam. Waaye Yàlla subhanahu wa taala aussi daf ñoo yebal ngir ñu libéré doomu aadama yi ci xat-xatu àdduna, yóbbu leen ci li nga xam ne moom mooy yaatu àdduna. Donc su ko defee ñu mën a dund seen diine, kenn bañ leen ci exploité, bëgg dund seen diine ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Suñu faatoo nag, Yàlla gërëm leen, tàmbalee àdduna. Ñeenteel bi ci jubluwaay yi nga xam ne moom moo nekk ci jaamu Yàlla yi, mooy jaamu Yàlla yi Yàlla subhanahu wa taala daf koo def ngir jullit ñi yëgaat ne ñoom ñëpp benn la, ñoom ñëpp ñoo war a yëkkatindoo di dóorandoo. Loolu moo tax lislaam soññee bu baax ci wàllu mbooloo. Julli juróom, lan moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne ñu nga leen koy defee sa jàkka ja? Parce que jàkka ja mbooloo ma moo fa nekk, te boo leen koy defee sa jàkka ja, defee leen ko ak mbooloo mi, warka'u ma'a raaki'in. Koor, ñëpp koy woorandoo, ñëpp koy dogandoo. Asaka, at bu nekk lañ koy génn, donc ñëpp koy génnandoo léeg-léeg. Waaye aj Màkka, ñëpp koy daje ci benn bërëb, donc daal di joxe li nga xam ne moom mooy jaamu Yàlla. Donc loolu li mu war a jur ci résultat mooy ñun ñëpp ñu yëg ne benn la, ñun ñëpp ñu yëg ne nous sommes une seule communauté, une communauté musulmane. Donc lépp ñu ñuy def, donc ñoo ko war a defandoo, ñoo ko war a dóorandoo. Donc li nga xam ne moom mooy divergence yeeg léeg-léeg yi nga xam ne moom moo ñuy wutale, donc ñu bàyyi ko daal di ko teg, xool li nga xam ne moom mooy suñu objectif bi gën a rëy, moom mooy ñu nekk benn. Parce que borom bi ñuy jaamu benn, ki ñu war a roy mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn la. Suñu objectif mooy l'islam jëm kanam benn la. Source yi nga xam ne moom la ñuy jëlee diine benn la war a doon, moom mooy Alquran ak sunna. Wa inna hadihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum fattaqun wa ana rabbukum fa'budun. Donc seen xeet bi benn xeet la, man maay seen borom, jaamu leen ma te ngeen ragal. Kon loolu li mu war a jur ci ñun mooy ñu nekk benn communauté, ñu war a nekk ay jullit yoo xamante ne ni donc lu ñuy def, donc ñun ñoo koy defandoo, ñun ñoo koy defandoo ensemble. Jullit ñi tey amul lu leen affaiblir lu gën a rëy, donc li nga xam ne moom mooy divergence yi am ci seen biir, ba divergence yooyu jur ay xaaj ci biir jullit ñi, ba xaaj bu nekk jàpp ne yow yaa nekk ci dëgg, ku nekk daal di toog di classe sa moroom, fekk ñun ñëpp ay jullit lañ. Voilà, léeg-léeg damay faral di wax ne tur bu ñu yokk ci jullit bi, ñun ñoo ko yokkal suñu bopp, waaye Yàlla ay jullit lañu tuddee. Voilà, léegi nag à part loolu, xoolal lu la neex nga tuddee ko su bopp, waaye Yàlla li mu ñu sas mooy ñun ñëpp ay jullit lañ. Beneen tur bu ñu tuddee suñu bopp, Yàlla subhanahu wa taala considéré wu, mais Yàlla li mu considéré mooy ñun ay jullit lañ.
Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Huwa alladi sammakumul muslimina min qabl. Donc ay jullit lañ, nañu tuddoo li nga xam ne moom la ñu Yàlla tuddee. Léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne sax wax bi ñuy wax dafay créer waat ay divergence ci biir jullit ñi. Léeg-léeg da ngay gis ñu ne man nangam laa waaye du ma jullit. Waaw, nangam laa waaye du ma jullit. Léegi sa nangam boobu fan nga ko jëlee? Fan nga ko jëlee lu dul ci li nga xam ne moom mooy diine ci? Kon nañu tuddoo li nga xam ne moom la ñu Yàlla subhanahu wa taala tuddee, mooy ñu nekk li nga xam ne moom mooy ay jullit, jaamu benn benn borom bi, mooy suñu borom subhanahu wa taala. Beneen jubluwaay bi nga xam ne l'islam daf koo am ci jaamu Yàlla yi mooy nit ñi yëg ne ñoom ñëpp a yem, mooy principe bu égalité. Donc ñëpp yëg ne ñëpp a yem ci kanam Yàlla. Moo tax Yàlla santaane yi mu ñuy sant, mbokk yi, amul buur, amul baadoola, amul ki am alal, amul ki ñàkk alal, amul góor, amul jigéen, amul sëriñ, amul taalib, ñëpp ci bokk yem. Moo tax ñëpp a yem ci Yàlla. Amul kenn ku gën sa moroom ci Yàlla lu dul ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla ci la nit ñi di gënantee, waaye nit ñi du ñu gënantee ci juddu, nit ñi du ñu gënantee ci askan, nit ñi du ñu gënantee ci xeet bu ñu bokk, nit ñi du ñu gënantee ci sant bu ñu yor, waaye nit ñi aussi du ñu gënantee ci kuréelu diine, ci kuréelu diine bu mu mën a doon. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla nee na kii gën ci yéen ci man mooy ki nga xam ne moom moo ma gën a ragal. Te huwa a'lamu bi man ittaqa. Yàlla moom moo xam ki nga xam ne moom moo gën a ragal Yàlla. Kon jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la ñuy def, suñu taxawee ci julli, ñun ñëpp ay bokk sax, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Ak bii ñuy dëgmal si, bokk na lii gën a rëy lu lay wan ne julli ñi ñëpp benn lañ, mooy ñëpp benn mbubb la ñuy sol. Voilà, sëriñ beeg taalibe beeg buur beeg baadoola bi, borom alal beeg ki ñàkk alal, ñoom ñëpp dañuy wottu daal di taraxlaay. Voilà, ñaari mbubb la ñuy sol, benn bi dañ koy wottu, beneen bi dañ koy taraxlaayu. Donc Yàlla yëg loo ci jaamu Yàlla bu toll noonu ne ñëpp a yem ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Fii nit ki di gënee moroomu nitam mooy ci li nga xam ne moom mooy jaamu Yàlla. Kon loolu aussi, donc jullit ñi dañ ko war a comprendre. Objectif principal yi wala objectif général yi, suñ ko comprendre ci jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la ñuy def, dañuy yëg ne Yàlla subhanahu wa taala daf ñu bëgg, parce que Yàlla dafa am ay bienfaits yu bari yoo xamante ne nii daf koo def mu nekk ci ginnaaw jaamu Yàlla yi nga xam ne nit ki su dëggalee mission bi tax Yàlla andi ko ci kaw suuf, donc automatiquement dafay gis jubluwaay yi nga xam ne moom la l'islam daal di gàll wala moom la l'islam am ci jaamu Yàlla yi. Waaye dafay permettre jullit bi saa suy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yi mu def ko ci melokaan bi gën a mat, mu def ko ci aussi ci melokaan bi nga xam ne moom moo gën a rafet. Waaye dafay permettre jullit bi mu sori lépp loo xamante ne boroomam subhanahu wa taala daf ko koo tere, daal di dëgmal, daal di jëm ci li nga xam ne boroomam subhanahu wa taala daf ko koo digal. Kon Yàlla sant ñu ñu jaamu ko pour mu sonal. Yàlla sant ñu ñu jaamu ko ngir leneen lu dul ne Yàlla subhanahu wa taala daf ñoo bëgg, donc daf ñoo bëgg a texel àdduna ak àllaaxira. Wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaau ila siratin mustaqim. Yàlla nee na yéen ñëpp maa ngi leen di woo ci këru jàmm, mooy aljanna. Yàlla nañ fa Yàlla boole. Aljanna boobu, Yàlla ci xikmaam dala fa yóbbu mooy nga jaar ci mission bi tax mu andi la ci kaw suuf, te mission boobu moom mooy nga jaamu Yàlla. Kon jubluwaaye su ko nit ki comprendre, dina tax mu xam ne objectif am moom mooy aljanna, dina tax mu xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg tàbbal ko aljanna, moo tax mu créé ko wala mu sant ko li nga xam ne moom mooy jaamu Yàlla yi. Yàlla ñu Yàlla defal ñu ak اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه